Ko annoncé, mais est-ce que jàpp nga ni ñëw Macky Sall ci réew mi risque la ci moom, vu que jàpp nañ ni bu ñëwee mën nañ ko topp, tëj ko si ko, ndax yàgg nañ ko menace yu mel noonu? Beneen bi des mooy que ni est-ce que xalaat nga ni le président Diomaye dina revenir ci dogal bi mu position bi mu taxawoon ngir soutenir la candidature de Macky Sall?
Waaw, xam nga ndaag dafa am loo xam ni su ma koy dégg ci sama mbokku Pastef yi, dinaa leen mbokkoo rek, parce que jëmm ji ma jàkkaar loolu moo xaw a mel noonu, donc dinaa leen bokkoo. Waaye xam naa ne ñoom, boo leen di déglu ñuy wax, dafa mel ni que dañoo bokkul ak ñun am réew, wala ba dañoo bokkul ay xalaat yu ñuy ànde ñun. Loolu dinaa si ñëw ci kanam, mais li ma bëgg a wax mooy la candidature de Macky Sall, defe naa ni amul benn Sénégalais bu sérieux boo xam ni war ngaa mën a taxaw di nattable ci da nga ko war a ànd ak moom ci loolu wala waroo cee ànd ak moom ci loolu. Pour man, jàpp naa ni képp kuy doomu Sénégal baa ngay doomu Afrique war ngaa mën a ànd ci la candidature de Macky Sall. Waxuma sax ànd ci, waaye pousse ko ba mu yegg fa mu jëm. Loolu moom, defe naa ni loolu la ñuy wax dëgg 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 patriotisme. Maintenant que Diomaye revenir ci décision boobu, xaw ma ndax amoon na décision, xaw ma amu ko woon, mais li ma xam mooy la décision de Pastef en général, parce que man Diomaye ak Sonko ñoom ñaar laa yemale. Pastef la, dafa am Pastef gauche ak Pastef droite, mais pour man c'est le Pastef. Seen bëgg-bëgg moo doon que mooy combattre effectivement la candidature de Macky Sall. Loolu moo doon seen bëgg-bëgg. Maintenant loolu xëy na c'est des domaines politiques. Boo xoolee ku mel ne Ablaye Wade defoon na ko, comment dirais-je, Abdou Diouf, ay médiation moo tax mu dellu si ci ginnaaw ba effectivement soutenir ko au niveau de la francophonie. Yu mel noonu mën naa ko comprendre ci contexte politique bi nga xam ni ci la élection wu 2000 yi amee woon, ak li nga xam ni moo doon alternance bu bette boobu, ak lépp li nga xamante ni par exemple nit ñi ñu ngi ko doon wax ci PS ak yu mel noonu. Jàppoon naa ni Ablaye Wade amoon fondé wu woon na pour effectivement am une posture pareille pour moom mën a imposer wu sur le plan international. Loolu moo doon ay bëgg-bëggam. Je pense que Ablaye Wade n'avait même pas besoin de ça, parce que son aura mayoon na ko d'entrée, ak xam-xamam ak capacité yi nga xam ne amoon na ko ak aura internationale mayoon na ko mu propulsé wu rapidement sur la chaîne internationale, scène internationale. C'est différent avec ñii, parce que ñii li ci nekk mooy seen ni ñu opposé woo noonu lañ bëgg a gouverner, ci naxaate, populisme ak nëbb nit ñi véritablement ñoom ñooy ñan. Noonu la ñu bëgg a gouverner réew mi. C'est ça la vérité, parce que mënuma comprendre yow nga opposé wu nit ba mu des un mois, nga commencé di gisanteeg moom, créer ay protocole, reere ji këram, ñu toggal la cere, defal la lépp, passation de service bi avant muy jot ñu woon woo la palais, dugal la ci ruq yi, wax la pax yi ba mu leer sa bopp bu nañ. Le deux ñu ñëw jox la caabi yi, nga gunge ko ba ci bitti bi, jox ko avion présidentiel mu dem, nga bëgg a topp ci ginnaawam di dóor. Te li ma si jaaxal mooy coow li mooy leeral gi ñu bëgg ñu leeral ko. Panaa booy leeral dara day am lu lëndëm. Damaa gisagul fenn ci ñii fi toog fu ñu taxawee ni Macky Sall def na nangam, gisuma ko.
Ah, ñoom nee Macky Sall.
Waaw, non, waxuma non, waxuma ñoom li ñuy wax ci mbedd meeg réseaux sociaux yi de. État dafa am te ñoom ñooy incarné état. Te Macky Sall, réseaux sociaux yi duñ ko jugé moom. Ñoom, bien que ñoom ci réseaux sociaux yi lañ bëgg a def lépp, mais Macky Sall, réseaux sociaux du ko jugé, tribunal yi ordinaire yi duñ ko jugé. Macky Sall dafa am loo koy noo koy def pour mën ko juger, mooy da nga koy juger ci haute trahison, jiiñ ko loo xamante ni kenn mënu koo teggi, mbaa boog kenn mënugu koo teggi lu dul juge da cee dem. Macky Sall gisoo ñu jiiñ ko dara, ay wax rek, kasaw kasaw rek lañ koy wax, mais gisoo ñu jiiñ ko dara. Kon man jàpp naa ni ces gens là c'est dañoo raté li nga xamante ni moom la leen population bi doon doyee. La population dañoo amoon ci ñoom yaakaar que Macky Sall li mu fi def, ñoom mën nañoo def lu ko ëpp mbaa lu ko gën. Loolu la population bi yaakaaroon. Ñu taxaw yor seen làmmiñ di wax ni Macky Sall day sàcc, day def nii, day def ne. Mais dëpp ministre yi ñu fi jàpp, lan moo tax mënuñu leen a juger? Ay contestation yu sérieuse la ñu wax ni moo tax mënuñu leen a juger.
Kan moo ko wax? Ki ko wax ndax ay nu mu tuddati, ay juge Macky Sall la. Bu fi Macky Sall nekkoon, ñu ni way koo fi jàpp dinañ ko génne parce que Macky Sall la ngi fi. Macky Sall nekku fi. Ñi fi nekk mooy Sonko ak Diomaye. 2 ans bu ñu ma xamoon dara lu ñuy wax ci ñii, dañ koy jàpp, dañ leen di jàpp, tëj leen. Ki muy wax Tabaski Ngom mi ngi ci kaso bi parce que dafa amul base politique. Ñin fi jàpp ñëpp, base politique a taxoon ñu jàpp leen. Wëral ñi fi jàppoon ñëpp, base politique a taxoon ñu jàpp leen, bëgg leen a anéantir, woo leen ci seen bopp. Mais tout à fait normal. Da ngaa dégg ko ni bu kenn def reddition des comptes, waaye li ñuy bañ kay mooy li mu mujjee. Yow, reddition des comptes nga gisoon?
Amoon.
Wala ah, mais xam nga ko kay, règlement de compte moo amoon.
Ah bon?
C'est clair. Ak bëgg a museler nit ñi nga xam ne am nañ doole, parce que boo jàppee nit, jox ko justice sa réew, ni da ngaa bëgg sa justice, sa justice def li mu war a def ba pare, nga wiññeeku ni yow la sa justice def baaxul parce que man damaa bokk, dafa bokkul ak li ma bëgg. Bu njëkk taxaw nga saaga nga juge yëpp, ay Maham Diallo, ay procureur Guèye, lu ne nga def leen ko, ba ñëw au pouvoir am les mêmes procureurs, dindi kii, dugal kii. Yaa bu la Yàlla dimbalee, yow nga mën a am loolu lépp, pourquoi mënoo régler la situation boobu ba léegi? Soo ko réglé wul, damaa jàpp ni la fa nekkoon daa gën li fi ne. Loolu mooy dëgg. Maintenant li ci nekk moo di que man damaa jàpp ni Mimi Touré mi ñuy tudde sagar, sagar woowu bi mu rëccee ci jasneer bi, ñu demee, ñoom ñaari loxo lañ ko jëlee, fat ko, def ko muy taatu gaal, comprendre nga?
Ah bon, Mimi?
Waaw, Mimi ak ñi mu àndaloon ñëpp te mu leen di tudde sagar, ñoom dañ bi ñuy ñëw taatu gaal lañ leen yóbbu, ndax yaakaar ni jàpp ni ñii ñu baax lañ parce que jóge nañ ci Macky Sall. Waaye Getzner bi nga xam ni mooy Macky Sall moom, tey aujourd'hui ñu ngi ko bëgg a sànni xeer. C'est-à-dire politique moom mënti doxe noonu. Ji nga li am mooy Diomaye Faye ba mu waree tàggalikook Ousmane Sonko ci primature dafa yàgg. Parce que ba mu tàggoog moom ba léegi, jàmm rek ngay gis ci Sénégal. Maa la wax li, le retour des investisseurs. Macky bu Sonko jógewuloon ci primature du fa am. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy li am. Li ci des moo di que su fekkonte woon ni par exemple, nu ñu koy tuddee, soutien wu Macky Sall bi mi ngi xalaata dugg ci boppu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. C'est parce que Ousmane Sonko n'est plus là-bas.
Ah bon? Kon nekk Ousmane Sonko c'est
La vérité mooy la vérité, c'est la gangrène de ce pays. Li ci nekk nag mooy man dama leen a mënta xàjjale ñoom ñaar. Parce que kii élève la woon boo xamante ni dañu woon maître ma fi gën. Ñu dem ba mu yàgg ñu dàq maître bi, élève bi dàq maître bi. Loolu xam nga ne yomb yomb la gis. Pour lan? Insuffisance de résultat la ko dàqe. Kon man jàpp naa ni ñoom ñaar c'est la même chose. Le Sénégal n'a pas besoin de ce type de dirigeant. Juum nañu ba def ko. Je crois que dinañ trouver la solution pour que effectivement en 2029 ñu xajal, ñu dàq, jële fi ñii, teg fi ñoo xamante ni ñoo mën a yor réew mi. Parce que nag bu ñu fàtte ni ku ci mel ne président Amadou Ba taxawoon na ni leen carrément ubbi tey jàng tey mën naa nekk. Ubbi tey jàng tey mooy koo xam ni day pare taxaw pour effectivement ñu mën laa jox réew mi nga doxal. Waaye 2 ans après, suñu tolloo ci effectivement di wër yoon wi nga xamante ni fi la ñu mën a jaar pour jëmale Sénégal kanam, moi je pense que y a un sérieux problème.
Merci beaucoup Dembel. Alors Cheikh Niang, justement li ñuy waxtaanaat mu bokk li nga xam ni moom.